Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci kàddu Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, di daayira bi nga xam ni moo lëkkale donga tarbiya yépp. Xataayu waxtu wee tax wax ji du mën a gudd lool, ndax daa mel ni ñoo la bëgg a tënk te lay yoon mooy yaa ñu war a tënk. Dañ ne woon rek buñ dajeeg yow nañ wax ak yow ci ñetti baat. Bi ci njëkk mooy sant la te di la siyaar te di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax ba liggéey bii ngay liggéey Yàlla na la ci Yàlla sàmm, muy tël la ci defal la ci ndam, ndax sama sag rek la. Loolu nag mooy lu ñuy wax moo ñu ci gënal, mooy ñaanal la Yàlla defal la ci ndam, defal la ci mucc ba nga àggale ko fu kawe suñu bopp, ndax sama sag la. Beneen bi des nag mooy di fedd li son takkoog suñu jébbalu ci yow. Ak sëriñ bu xisee ba am taalibe bi am genn kàddu rek dox seen diggante mooy defal mbaa bàyyi, ñaar yooyu rek yem ci ñun nag. Daa mel ni loolu bu dakkee ci ñun rek tur waa fa nekk waaye dara nekkatu fa. Def lu baax baax na lool, waaye li ñuy digal nag moo ñu gënal lu mu mën a doon. Comme yaa ngi fi nag amut lu ñuy jiitu mbaa ci dara, laa yasbiquunahu bi qawlin wa hum bi amrihi ya'maluun. Amut lenn loo xam ne dañ la ci jiitu ci xel mbaa ci xalaat. Xanaa ginnaaw bu ñu la ñaanalee ba noppi rek di sàkku nga ñaanal ñu ba lépp loo jiw wala loo xalaat wala loo bëgg ñu jiitu ci te am ci ndam. Ñaanal ñu xéewal yu bare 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 ba loo joxoñ rek ñu def ko, ndax bëgg nañ ko lool te loolooy sunu sag te mu ñu gën a lu mu mën a doon. Lépp lu ñuy def sunu xelum bopp daal mën naa am muy nattale, waaye li ñuy digal ñu gënal. Kàddu yi daal bëggoon nañoo leeral bu baax nag, nga xam ne li ñu digaloon lépp ñu ngi ci jéem a nosu takku fu ne ñu teg fa kenn, waaye seen bëgg rek la ñuy xeeñ ci moom la ñuy nattale, leneen lu dul loolu bëgguñu ko te xalaatuñ ko. Ñaanal ñu bu baax a baax a baax lépp loo xam ne buñ ko amee dana dox suñu diggante jëf ci sëriñ bi, Yàlla buñ am loolu. Lépp loo xam ne buñ ko amee nag dana tax ñu gën koo bëgg, gën koo teg ci njaboot bi, Yàlla nañ suñu borom jàppandal loolu. Sant nañ bu baax a baax a baax. Kàddu yi daal ci tënk moom la ñuy wax, loolu ñu digal nag ñu ngi sa ginnaaw, loolu ñu tere tamit fas yéene nañ loolu doon ci gis gën baal ndax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di nuyu njabooti boppam yi nga xam ne ñooñu ko gën a jege. Ñu ngi sant Yàlla bu baax it ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa ji ndimbalam ba mu dox ba egsi ci suñu biir. Lii bokk na ci lim sant Yàlla ak sëriñ bi mooy toog ci sa biiru njaboot. Te tawfeex la joo xam ne Yàlla rek ko mën a maye ci barke sëriñ bi. Yàlla may na ko, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mu ngi yëgle ni itam bis bi ni mu ñore woon bu baax noonu rek la ko ñore. Waaye ku ne xam na ni fan ko noppi gisee ci wàllu saa yi ak léegi liggéey yokku na yokku yokku te lu ci nekk mu di ko taxaw te bëgg mu doxe na mu war a doxe. Loolu moo waral xataay ak yeexaay, waaye du lenn. Ñu ngi fii ci Touba, ñu ngi ci daara yi, maa ngi ca soowu ca daara yi, maa ngi ci liggéeyu jàkk ji, maa ngi ci liggéeyu jumaa yi. Adduna yëpp xam loolu, rawatina Sénégal, waaye rawatina Mbuur. Wax na ne ñu ngi sant bu baax nag. Cant yi duñ ci diglewaat la nga xam ne daal nañu ko digal kenn ko bokkaloon. Ak ñuy fàttaliku bu baax ci fonkaat jaamu Yàlla bu